Yu Mak TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Ñi am mbégte saa su ne di leen andil xibaar yi. Ñu tàmbalee ko ak mbirum Guy Marius Sagna ak coowam bi nga xamante ni daal dinañ koy tëj, ginnaaw bi nga xamante ni dafa amaloon ab manifestation ngir nakarlu li nga xamante ni moom lañ fi annoncé woon, muy yokkute courant bi. Ci loolu nag, Ligue sénégalaise des droits humains, la RADDHO, article 19 ak Amnesty International daal dina loon amoon ab conférence de presse démb ci àllarba bi ngir interpeller état bi ngir mu respecter li nga xamante ni moom moo di engagement yu mu jëloon ci lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di liberté d'expression. Ñoom nag daal dinañ profiter ci loolu ngir nakarlu tamit li nga xamante ni moom la ñu jàpp ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna, ba noppi daal di critiquer waale ki nga xamante ni moom moo di procureur de la République, di ko xamal ni procureur dafa war a tëddee njaaxaanaay, ba noppi wàllum coow yoo xamante ni ci politique la jëm, yoonam waru cee nekk. Bu ñu noppee ci loolu, wax ci Organisation des Nations Unies, secrétaire bu ONU nag daal dina feddaliwaat kóllëreem ci ki nga xamante ni moom moo di Mankeur Ndiaye. Moom Mankeur Ndiaye nag moom moo nekkoon ay jamono ministre des Affaires étrangères bu Sénégal. Moom nag daal dinañ koy nommé représentant spécial du secrétaire général pour la République centrafricaine ak chef de la mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation en République centrafricaine. Ñu wax ci wàllum escroquerie fële ca aéroport international bu Blaise Diagne ak société bi di 2AS. Lassana Conté, moom nag benn comptable bu doon liggéeyee ci boobule société, moom moo daal di détourné ci lu toll ci 12 millions de francs CFA. Ginnaaw bi nga xamante ni nag daal di woon nañu dem di retirer loolu boobule chèque, moom ak benn xaritam ci lañ leen daal di interpellé. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'As nag, moom Lansana Conté daal di nañ koy condamné à un an de prison ferme, ba noppi daal di koy daan lu toll ci 500 000 francs CFA, ba noppi dina rembourser lu toll ci 15 millions de francs CFA ci AIBD. Ñu jeexalee ko ak mbir boo xamante ni analyse la, doy na waar, jéggi na dayo, muy rey yi nga xamante ni daal di nañ koy nemmeeku ci année entre 2019 ak li nga xamante ni moom moo di 2020. Ba tax na daal société bi, population bi, ñoom daal seeni xalaat mooy ñu andi li nga xamante ni daal moom moo di peine de mort. Mbokk yi, cant ngërëm ñeel na leen. Li lañ leen andiloon ci ay xibaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu yeneen xibaar.